Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Barke Borom Tuuba. Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Bés bi ak li ko waral ak li mu ëmb ci njàqare ak tiitaange ci njaboot gu ñu séq ci diggante ñaari wayjur. Ñun jigéen ñi am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy. Tey nag am naa mbégte lool. Ndey war na nekk ku ommatu ci yoon, te ommatu ci njub mooy ommatu ci siraatal mustaqim, ndax ak njub moo lalal mbooleem jikko yu rafet yi. Kon yaay war na nekk ku ommatu, moom mi nga xam ne dafa war a ommate, te yaay war na nekk ku defaru, moom mi nga xam ne war na defare. Yaay war na nekk ku fas, ku am pas-pas, ndax soo dee yaay te nga fas, nga gëm, nga am ngëm-ngëm, doo xoolal sa doom succès àdduna walla koom, dangay xoolal sa doom lu tax mu mucc ci àdduna, waaye bu ëllëgee buñ ko defee ci bàmmeel du fa jànkonte ak mbugalu suñu Borom tabaraka wa taala. Foofu la yaay di war a xoolal doomam. Kon yaay dafa war a am pas-pas, waaye yaay dafa war a xam. Yaay jamono waru ko raw, war na dégg jamonoom bu baax a baax a baax ak fiir ak ndëgg sërëx yi nga xam ne mi ngi xaar doomam. Te loolu ñun amoon nañu yaay yu ko mat, ndax war nañu di jàngat ban taxawaay la maam Fawade Wele amoon ba indil ñu Seydi Hadji Malick. War nañoo xam ban taxawaay la maam Jaaratullaahi Buso amoon ba indil ñu Cheikhul Khadim. Yaay ji nga xam ne bi doomam tolloo ci 4 ak i 5 at la koy wax ne inna mina dahbi saalihiin xiyaama layl. Kon yaay bi nga xam ne mu ngi xemmam loo doomam gaa yu baax yi, lan moo leen mayoon ngërëm ci seen borom, wute na ak yaay yi nga xam ne tey liy tàbbal seen doom safara dañ ciy sonn guddi di ci sonn bëccëg. Bu fekkee nag yaay mel na nii te am taxawaay bii ci doomam, ci jàngal ko ak waajal ko ci jikko yu rafet ak dajal ko ak baaraami xelam, ngëmam, dajloo ko boroomam, moo xam ne moom ak yaayam ak waajuram dañoo am ku leen moom, te mooy suñu Borom tabaaraka wa taala. Bu yaay defee waajtaay boobu ba pare, dafay jox nag penc bi, ndax xale bi kenn du ko tëj ci kër. Ñun nag suñu doom yi, bu leen seen yaay waajalee ci ngëm ak makaarimal axlaaq ba jox leen société bi, ñun suñuy école, ñun fii ci Sénégal, lan mooy xaar suñu doom? Ña nga yor seen jàmbaar ca école ba di xaar xale yi, ña nga yor seeni mbuusi sàngara yoo xam ne ay mbuusi 10 dërëm ak i mbuusi 5 dërëm lañ koy def. Loolu mu ngi xaar xale yi suñu école. Suñu école mi ngi xaar suñuy ndaw ak njàngale mi nga xam ne buñ ci paree ci moom ba delloo la ko yow waajur bi waajaloon sa doom, doom jooju dootoo ko xàmmee ci diine, dootoo ko xàmmee ci aadaam, doo ko xàmmee ci cosaan. Kon lii mooy liggéeyu suñu école. Ngeen gis ne léegi Imam Maxtaar mi ngi addu ci xale yi ci affiche bi ci seen kanam. Kon ñun dañoo yor njaboot, bëgg a tàggat seen ruux yi jox ko suñu Borom.
Waaye ñu am nag ñu taxaw jàkkaarloog ñun, yor ay moyens yu doy te dogu lool. Damay faral di dégg Seydina Omar muy wax ne addu kalpe bi lim ko jaral, bu ko jaralee borom kalpe bi, kalpe bi du leen. Ñu am ku mel ni tey Maam Jaara bi nga xam ne moom moo gañe woon seen Petit Gallé, ñu defal ko promotion ba génn ko butim réew, boole ko ak ay nasaraan. Maam Jaara boobu futtee ko ba set, ba làmmiñu kersawu du tudd na mu mujj bindoo, ñu boole ko muy wër àdduna ak i kilibam ci melokaan boobu. Biñ ko laajee sax ne ko ndax yow xam nga Maam Jaara bi nga xam ne moom moo gañe woon concours alxuraan, nekk champion alxuraan, dafa wax ne kooku loolu mooy chance am, waaye man lii mooy sama chance. Biñ ko waxee ne ko ndax sa tur wi doo ko wormaal, dafa wax ne déedéet, man daal Maam Jaara laa tudd. Ngeen gis kooku li leen naqari ci moom mooy Maam Jaara bi nga xam ne gañe na concours alxuraan. Loolu moo tax ñu jël ku tudd Maam Jaara def ko li may wax ne dañu jot ak xale boobu la perfection dans la perversion. Loolu ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ngeen gis xale bii ñuy wax Ngaaka Blindé. Xam naa jigéen ji nga xam ne moom la def nii, moom day wax dëgg doye dal nañu. Moom day tàngal na xolu bépp jigéen bu yiw. Waaye loolu dafay ay jëmm yoo xam ne dañoo dee, seen yëg-yëg yi dee na, seen xol yi dee na, amatul dara lu dund ci seen jëmm yi. Ñu nekk ñoo xam ne Iblis tàggat na seen bakkan yi, wulli ko ba mu nooy nepp, ñu di ko jaamu ci ni mu ko bëggee. Kon ñooñu daanaka yërmande rek la ñuy mujj jëmale ci ñoom. Tey ngay dégg lu nekk, am na ku jóg di fecc, fecc ma muy fecc mu tudd ko lëmbalu vampire. Am na koo xam ne dañuy fecc, ñii di wax na góore, ñii di wax na dëmme. May laaj bokk yi, ndax ñi faruñu jëfuur? Ndax ñi faruñu jëfuur te aajowoo cuuraay lu rëy? Te cuuraay loolu mooy yëg-yëgu ahlul quraanul karim. Ñu jàngal ñu ay muslaay ci ñi nga xam ne ñoom day wax dëgg Yàlla ay taalibe Iblis lañu yoo xam ne ñu ko déggal te di ko taxawal. Moo ne de am na fa ay xale yu mel ni Abdul Karim Gueye Xurum Xaq, moom de dafa julli ba jëbe am màndal, alxames bu nekk ak altine daf koy woor. Taxawaayam yépp mooy jële xale yi ci lëndëm, indi leen ci leer ak lu leen di jariñ. Kon bokk yi, ndax xale bu la Yàlla mayee sa génération wuyu la, ubbil la seeni xol, ndax lëndëm nga ciy sol wala leer nga ciy sol? Ndax dangay mel ni waa nga pare pour xol yi la bëgg nga dëmm leen, def ci ñoom lëndëm, def ci ñoom rëbbum suñu boroom, wala dangay mel ni Abdul Karim di def leer ci xolu sa fan yi la bëgg? Am na benn soxna bu yëkkati ay kàddu yu juunu jëme ko ci imaam bi. Man duma tudd turam, tey mënuma koo bañ a wax ne soxna, ndax suñu diina moo ñu jàngaloon ñuy sàggalu nit. Waaye na xam ne démb day maa ngi koy wax imaam Babacar bu ne ko moo ndax bu imaam yi xëyoon grève ne fekk 3 wala 4 weer dootuñu takk sëy bi, ñun dootuñu tudd kenn, ñun dootuñu léemoo nopp benn liir, dootuñu jiite kenn. Waaw, kon day moom moomu di wax loolu dafa réere, aji ko réer la, ku mat a yërëm la. Kon fi may daaneel sama kàddu mooy may wax ak samay doom, ndax ñun ay ndey rek lañu yoo xam ne cofeel moo nekk suñu xel. Benn xale bu yàqu bu ne ak lajj la ci suñu taxawaay ñun ñi. Kon na xale yi xam ne kenn.
Benn laa ci seen yaay yoo xam ne su ma xamoon ne ñii ñëpp ñu lim, su ma joxee sama bakkan bi ñu tënkuwaat ci siraatal mustaqim, kon dinaa ko def. Lii imaam wax léegi ne bala maa tàbbi ci collectif bii, demoon naa ba bëggatuma dund, ndax dama xamatuloon fan lañ war a jëm. Bi ma tàbbee ci seen biir, mën a ànd ak ñoom di yëg ne maa ngi dox ay jéego ci lu sauver suñu njaboot gi, ci laa soog a nekk nit, ci laa soog a dal. Kon xale yi, ndax da ngeen di wuyu woote seen mag yu baax yu tedd yii, xalal leen yoon wi jëm ci seen borom yoonu jub, wala ndax da ngeen di jàmmaarloo ñoom ndax ay Wally Seck, ndax ay Ngaaka Blindé, ndax ay ndaw yoo xam ne tey jii bi ñu taxawee war a jëmal reconstruction nationale, war a tabaxaat suñu nation, fan ngeen di fare? Tey bi ñu war a taxaw defar beneen Sénégalais boo xam ne dafay dund ànd ak ngëmam, fan ngeen di fare? Ndax da ngeen di fare ci ñiy defar wala da ngeen di fare ci ñiy yàq? Am na tey jii ministère bu ñuy wax ministère du genre. Lii lépp ngeen dégg ñu jëmmal ko ci ak mbon, ñoo ko uuf. Te ministère boobu jigéeni jullit moo ko jiite, te ay jullit ñoo cay xëy di ca gont. May laaj mbokk yi, luy jaral nit mu wor askanam wor yu toll nii, ci di ratifier ay convention yoo xam ne tout sañ la cay jox ngir nga toog ci nguur, xam nga ne luy yàq sa askan, luy yàq say ndaw la. Lan mooy war a jaral njiit mu nangu loolu? Tey jii bépp jigéen war na taxaw ci xeex ba ministère boobu jóg fi, ba ministère boobu jóg fi. Ndax bu demee ba état ak askan bi ko fal mujj mel ni askanu Sénégal yaramu jàkka la am, waaye ci bopp biñ ko mbaaral, puju puj bi ci kaw biñ ko mbaaral moom mbaar la. Li mooy suñu nation. Élite boo xam ne dañu nekk en déphasage ak ñi leen fal. Loolu moo waral biñ fi jàmmarloo ak franc-maçon yi, Grand Orient de France di ñu tëkku, di wax ne taarix dafa dër, jàmmarloo woon nañ ak seeni maam te mënaluñ ñu dara. Ndax saa su nekk dañuy defe ne njiit yu ñàkk jom yii ñu jiite, askanu Sénégal noonu la mel, waaye ñu réer lañ. Askan bi bokkuñu ak ñi leen jiite, ñooñu dañoo mel ni ñu génn ci seen xel. Kon maa ngi sant di gërëm, di wax ne njàqare gii ñu am ci suñu njaboot gii, ñu ngi koy diis ahlul Quran, ñu ngi koy diis kilifa diine yi, ndax ñu ñuy jàmmarloo de ñoom dañoo am ndey, dañoo am ndey lool. Bañ tegee Wally ne ko déet rek, fu nekk ay sargal jóge na fa, ne ko bu ragal dara. Kon kilifa diine yi nañu xam ne ñoom ñooy suñu ndey, ñooy suñu wéeruwaay, te taxawaay bii sàmm seen ndonoy maam yi moo tax ñu di ci xëy di ci góor. Di leen gërëm, di leen sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.